الله أكبر. الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sant Yàlla mi boroom ngëneel, Yàlla mi nga xam ne mooy boroomuk rafetal, Yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewal xéewal yu bari yoo xam ne mënee su koo takk, mënee su koo lim. Waaye xéewal yooyu bi ci gën a màgg mooy xéewaluk Alquraanul Karim. Di seede ne Yàlla benn buur la, seede goo xam ne day musal képp koo xam ne kii wax na, xam na maanaama, jëfe na it la mu wundu. Suñu Borom dana la musal mina niiraani, ci safara. Di saxal na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Borom bi la, di ndawam. Moom la Yàlla jox Alquraan, dooleelee ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu sant suñu Boroom ci xéewal gi nga xam ne defal nañu ko, te mooy xéewalu gëm Yàlla ak li nga xam ne moo ñu ko jagleel, te mooy Alquraanul Karim. Téere boobu nga xam ne mooy fàttaliku gu xereñ gi, téere boobu nga xam ne mooy yoon wu jub wi, téere boobu nga xam ne mooy kàddu Borom bi nga xam ne genn kàddu niruwu ko. Muy téere boo xam ne caaxaan du bàyyi ko fenn dugg ci moom wala wàcc ci moom, ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo ko wattu, moo warlu it wattu gi. Kenn mënu cee yokk dara, waaye kenn mënu cee wàññi dara. Ñu bàyyi xel ne Alquran na mu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca baat ba, ca maanaa ba, ba léegi mooy bii nga xam ne mooy baat biñ koy jànge. Dara soppeeku wu ci, dara yokku wu ci, dara wàññeeku wu ci. Loolu kàddu Borom bi la, Yàlla moo ko wattul boppam. Bokk yi, téere yi nga xam ne ñoo weesoon ci jamono bari nañu, waaye téere yu bare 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 far nañu, wala wàññi nañ ca, wala yokk nañ ca. Waaye téere Borom bi subhaanahu wa taala na mu wàcce woon ba léegi noonu lañ koy jànge. Muy téere bi nga xam ne mooy benn téere bu ñuy mokkal ci xol yi, ñépp di ko mokkalandoo, ñi nga xam ne suñu Borom moo ko dogal ci ñoom, ñu di ko jàng ci aw làmmiñ. Muy téere bu yomba jàng, muy téere boo xam ne nii mënees na ko settantal te yomb naa settantal. Téere la boo xam ne gone daf koy mokkal, mag di ko mokkal, arab di ko mokkal, ku dul arab di ko mokkal. Làmmiñ du jàng Alquran mukk ba yokkat, waaye nopp it du ko déglu mukk ba tàyyi, ngir neexit wi ak bànneex bi ci nekk.
Boroom xam-xam yi ba téere bi wàccee ba léegi ñu ngi koy gëstu, di ko xool, di ko làmb, di ko luññutu, waaye mësuñ cee doyal mukk ci xam maanaa yi, ci jàng baat bi, ci di ko jaamoo seen boroom. Benn doomu aadama boo xam ne mën naa indi benn aaya bu mel ne aayab alquran, Yàlla bind ko, du ci nit du ci dinne. Kon téere la boo xam ne Yàlla moo ko wattu, Yàlla moo ko sàmm, mooy sàmmloo ab jaamit téere bi. Muy téere boo xam ne ñun Yàlla ñoo ko wàccee ci yow Muhammad alayka salaamu, alayka salaatu wassalaam, ngir doomu aadama yi jàng ko te settantal ko, xamit li nga xam ne moom la aaya bi di wax ak lan mooy maanaa bi. Waaye ngir itam nag képp koo xam ne kii am ngam xel, téere bi di la fàttali sa boroom, di la fàttali li nga war a def ak li nga xam ne waroo koo def. Mbokk yi, jàng téere bi bari na yiw lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàng alquran yiw la, te yiw wu ci nekk 10 la. Waxu la baat bi, waaye xaraf yi la la wax, xaraf wu ci ne 10 la. Yàlla suñu borom defit ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak di ko jàngale, defal na leen ngëneel loo xam ne bokkul ak ñi nga xam ne duñ ko jàng, duñ ko settantal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki jàng téere bii te di ko jàngale. Loolu daf ñuy soññ ngir ñu jàng alquran, waaye daf ñoo soññit buñ koy jàng ñu di ko settantal, xam li borom bi di wax. Waaye buñ ko xamee ba noppi it dañ ko war a jëfe. Doomu aadama yi nag, jullit ñi, buñ leen di xaaj, mën nañ leen a xaaj ay xaaj ci seen diggante ak alquran. Am na ñoo xam dañu jàng alquran dëgg-dëgg jàng, yitte woo koo jàng, yitte woo koo xam, yitte woo koo jëfe. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne way texe lañu ci àdduna ak alaaxira. Ñooy ñi nga xam ne bu Yàlla doon am njaboot, dañ naan ñooñu ñooy njabootuk borom bi. Bu ñuy wax ñooñ alquran dëgg-dëgg, ñooñu ñooy ñooñ alquran. Am na ñoo xam ne dañoo wan gannaaw téere bi, duñ ko jàng, duñu geestu jëm ci moom. Ñooñu day borom bi subhaanahu wa taala dafa leen a tëkku, tëkku boo xam ne nii tar na lool. Mu wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi dund te doo jàng alquran, doo ko fàttaliku, dana yebal seytaane mu song la, seytaane ànd ak yow ba faw, dootoo teqali kook moom. Moo xam ne it képp koo xam ne kii wan nga gannaaw alquran, yow sa dund ci àdduna dana nekk dund gu tiis. Ci zaahir danga am, mën nga am lu ne, waaye naqar ngay dëkke ak jaaxle ak ngëlamte ak njàmbat loo xam ne du teqale kook yow mukk. Te itam ëllëg da nga dekki nekk di koo xam ne kii dangaa silmaxa, bay laaj sa borom naan ko: waaw, man dama daan dund di gis, ma dekki duma gis. Yàlla ne ko noonu la, ndax dama laa indiloon alquran, suñu téere bi, nga bàyyi ko, fàtte ko. Moo tax tey jii danañ la bàyyi, danañ la fàtte. Ak ki nga xam ne day jàng alquran, waaye nag bu ko jàngee ba noppi, ba mokkal ko, ba wattu ko, daf koy bàyyi wan ko gannaaw, dootu ko nafar, dootu ko geestu, day mel ne koo xam ne kii mësta jàng alquran. Kooku day gàddaay na alquran, waaye xañ na boppam tuyaaba ju bari. Te itam mi ngi def luy sabab fàtte ko, ndax alquran boo ko jàngee ba wattu ko te téyewuloo ko, day dem. Loolu bokk na ci wan gannaaw alquran, bokk na ci dëddu alquran. Waaye am na ñoo xam dañu jàng alquran di rafetal njàng mi lool, baat bi neex lool, waaye ngistal moo tax ñu di ko jàng, wala bëgg ku leen dégg, waaye dafa mel ne sax gëmu ko, ndax boo xoolee na muy waxe ak na muy defe ak melokaan ba ak jikko ja, dafa sore lool ak jikkoy alquran. Kooku nañ xam ne ab naafeq la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne Naafiq buy jàng alquran dafa mel ne gëtt ku rayxaana, da ngay xeeñu mu neex lool, waaye na nga mos mu wex xatt nga yàbbi. Koo xam ne kii day jàng alquran kàddu gu neex, waaye bu jëfee nga ne acam, bu waxee nga ne acam. Bokk yi, alquran am na ñoo xam ne dañ koy jàng, gëm nañ ko, waaye nag bëgg baat bu neex, di neexal seen baat, di ko yëkkati ngir bëgg nit ñi tagg leen, ngir bëgg nit ñi bëgg leen ak nit ñi wër leen, wala ñu di ko def ngir am ci alal. Kooku itam nañ xam ne ab naafiq la, naafiq la boo xam ne ni dañ koy tuddee kat bokkaalekatu Yàlla bu ndaw la. Kooku tuyaabaam ci alquran yàqu na, te it dana yeyoo bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala mbugal ko. Kon alquran nañ ko jàpp muy téere boo xam ne benn la ci kaw suuf, waaye benn la it ci ki nga xam ne moom lañ ko yónni woon. Nañ xam alquran lan la, nañ xam nañ lañ koy téye, nañ koy jàng wala ñu di ko jàngloo suñu njaboot. Nañ am alquran ci suñuy kër, di ko déglu, di ko jàng, wala boog sax ñu am sax alquran ci suñu biir kër ngir di ko wettili ko. Waaye da nga dem ci kër goo xam ne alquran nekku fa. Loolu day musiba la ci ab jullit. Jullit bu ne lu mu gàttañ lu gàttañ lu gàttañ lu nay jàng alquran, wala bu ko jàngut it na fexe ba am téereb alquran ci këram di ko wettili ko, ndax alquran mooy wettal bi nga xam ne mooy ngën ji wettal. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.